Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkel bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Muntaxa Mbàkke moom Sëriñ Bachir, xalif général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul mu yeggale ko, am ci ay ndam yu kawe te ñu ànd ko ak moom. Ñaanal ko njabootu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul gi yépp, taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak sunu mbokk jullit yi. Yéen ñi bàyyi xel programme seen télévision As-Samadiyya TV, amaat nañu mbégte fas yéene dikk ak yéen mbokki ci jotaay bu amati solo. Xam ngeen ne noo ngi waajal màggaluk Daarul Muxti, 15 ci weeru Chaban wi, 26 ci weeru février atum 2024, ci dëkk bu sell ba di Daarul Muxti. Gis ngeen jotaay bu am solo bi nga xam ne sëñ Koso Sey seqoon na ko ak mbokki taalibe yi foofee ca Daarul Marnaan, doon waxtaane sunu jàmbaar ju mag ja, Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbakke mu baax ma. Tey nag mbokk yi, gis ngeen jotaay bi, su ngeen gisee ñu toog ci wetu jëmm ju baax ju sell ji nga xam ne moo nekk nii sunu wet, di Sëriñ Mouhamadul Mahfouz Mbakke moom Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbakke. Mi ngi nii toog ci sunu wet, am ab cër lool ci Daarul Muxti, waaye am cër lool ci fii ci dëkk bu tedd bi di Touba, njabootuk Sëriñ Touba Xadim Rasul, di kenn ci njabootuk soxna Maymuna Mbàkke bint Xadim Rasul, taxawu soxna si lool nag ci lu ñu xam ñun ñëpp, muy bisu màggaluk Laylatul Xadr nga xam ne moom la waajuram mu tedd wa sosoon. Bi mu dikkee nag, moom it mu sof ci ay liggéey boppam yu am solo yu ñëpp rafetlu. Bu ko defee nag tey mbokk yi, ñu bëgg kon sof suñuy kàddu ci jotaay boobee nga xam ne moom la Sëñ Koso defoon. Bu ko defee nag ñu wéyal waxtaan wi ci jëmm jooju nga xam ne mënee su koo jeexal ndax ay mayam kenn xamul nu mu toll, muy Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacké. Bu ko defee kon mbokk yi, la ñuy def rek mooy dañuy jox sëriñ bi mu tijjil nu jotaay bi, nu door a yegg nag ci Cheikh Ahmadul Muxtaar.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon noo ngi tàmbalee kàddu yi di si jiital kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm ak kàddu yi ñaan jëmale ci sunu kilifa yi nekk ci sunu kanam, te ke nekk ci bopp di Mawlaana a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafidahullahu wa raahu. Ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te may ko wér bu baax, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal waajuram yu tedd ya, yéene ko liggéeyal maamam ju tedd ja, yéene ko liggéeyal tarixal muridiya, yéene ko liggéeyal diini islaam, mu def ko na mu ko bëggee te naan ko moom bi jaay Cheikhul Xadim. Di nuyu tey siyaare bu baax it sunu waajur di Cheikh Mouhamadul Bachir Anta Ñang mi nga xam ne moo toog jataay borom Darou Mouhty, moom itam di ko ñaanal bu baax sunu borom yàggal ko fi, may ko wér, ba lépp luy yéene ju mu am ci liggéeyal borom Darou Mouhty ci njaboot ci njaboot geeg taalib yi ak bokk yi, mu def ko na mu ko bëggee. Naka noonu di siyaare, di nuyu tey siyaare bu baax sunu kilifa bopp di Alhaji Maam Thierno Mbacke mi nga xam ni moo nekk ci bopp kër Sëñ Cheikh Awa Balla. Di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ba lii mu yéenee liggéeyal waajuram bu tedd mu def ko na mu ko bëggee. Di leen sant nag bu baax, tàmbalee cant yi itam ci sama mbokkum bopp di sama xarit di Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Souhaïbou. Yàlla def muy sama wëleere wu yàgg, ndax lu bari ci sama dund maa ngi ko Defe ci kër waajur mu tedd wa di Cheikh Souhaïbou. Fa la doon àggale sama àlluwa maag lu bari ci njabootu Cheikhul Khadim, ñi nga xam ne sëñ Touba moo jur seen waajur wu góor ak ñi nga xam ne sëñ Touba moo jur seen waajur wu jigéen. Ñun ñëpp suñuy waajur yëkkati nu teg nu ci loxol ak Cheikh Souhaïbou, mu jàppunu jàppin woo xam ne jàppe wuni sax doomi boppam yi mu jur, dinu jàngal, dinu yar, dinu tàggat ci islam, dinu tàggat ci yoonu Cheikhul Khadim. Jamono yooye nag ba nëgë ni musuma tàggoo ak Cheikh Abdou Samad. Kon noo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaayam ci bokk gi, taxawaayam ci yoon wi muy yoonu murit, ak rawatina taxawaayam ci wàllu xam-xam. Ak ku ne xam na ne ci jàngalekat yu mag yi ci la bokk. Boo gisee mu carrière yi yu mel nii it, yee nit ñi ak jëlee leen cig lëndëm yóbbu leen cig leer, ak liggéeyal Sëñ Tuubaa ci taalibe yi ak ci bokkam yi, loolu rek mooy yitteem. Kon nag wet googu muy aw di ci liggéeyal Cheikhul Khadim, bokk yëpp la koy defal, ndax ñun ñëpp la waroon. Nag noo ngi ko ciy sant bu baax, di ko gërëm bu baax, ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu daje ci ngërëmul Sëñ Tuubaa, te mooy am incha allah. Di leen sant ci màggal gi nga xam ne moom la ñu dëgmal, te ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw di ci def liggéey bu am solo ni ngeen ko baaxoo defee, di màggalu Daaru Muxti, nga xam ni moo doon rencontre bi amoon diggante Cheikhul Khadim ak Maam Cerno Birahim, gannaaw bu mu ko dénkee njabootuk boppam, dénk ko taalibe yi, dénk ko yoon wi, dem liggéeyali suñu borom tabaaraka wa taala ba dellu si. Seen gise bu njëkk moom la ñuy màggal nii, muy nisu Saabaan. Bu njëkk sax dañ ko daan def ci bis bi nga xam ne ci la borom daaru wàcce woon bu liggéey, waaye ci kàddu ak Cheikh Mamadou Fadal nga xam ne moo fa nekkoon toog ci jataayu Serigne Touba, moo joxoon ndigal mbokkam ma di taalibeem ba di sëñ moo daaw Balla mi fi nekkaloon borom Daaru Muxti, ne ko bis bi nga xamante ne ci la Cheikhul Khadim dajeeg maam Thierno Birahim, gannaaw bu mu ko dénkee li mu ko dénkoon lépp tem saytu ko na mu gën a rafete, bis boobee man ngeen koy màggal. Loolu moo waral ñu jële màggal ga ca dat ba mu njëkkoon a nekk, di ko màggal 15 fan ci weeru barax bi. Ndax Cheikhul Khadim ku ne xam ne digganteem ak maam Thierno Ibrahim, gannaaw bu leen sunu boroom jagleele ak bokk, ndax ak bokk moom ni ko Cheikh Abdoulaye daan waxe, ak bokk jëfi sunu borooma, kenn du tànnal sa bopp ay bokk. Gannaaw bu ñu bokkee lépp, moom Cheikhul Khadim ak Cheikh Ibrahim, ci wàllu seen kër baay ak seen wàllu kër ndey, seen waajur bopp it boole leen, ndax Cheikhul Khadim ak Cheikh Maam Thierno Ibrahim ñoo bokk Xaadi Momar Anta Sali muy seen waajur. Yàlla def seen ñaari waajur jigéen, seen ñaari ndey bokk benn baay, di maam Astawala Mbàkke mi meññi maam Jaara Busu ak soxna Absatu Mbàkke mi meññi soxna Faati Isa Jóob ndey borom daaru. Ñoom ñaar ñoo bokk wenn waajur wu góor. Kon borom daaru dafa bokk ak Cheikhul Khadim ci wàllu baay ak ci wàllu ndey. Seen waajur wu góor di maam Mor Anta Sali am lu mu dénkoon Cheikhul Khadim njëkk muy njëkk borom daaru di feeñ, xamal ko ne ko gan googu yi di bu fekkee ñëw na tey góor, sumb bi nga am yéene liggéey ci diine islam dana la ci jàppale bu baax, danga ci am ndam bu baax. Kon moom Yàlla da leen a boole ci bokk, seen waajur boole leen itam. Yàlla def it Cheikhul Khadim ci boppam moo ko jàngal alxuraanul karim ba mu wattu ko, mu jàngal ko lu bare bare ci yeneen téere yi, soo ko yebalaat ci yeneen i warab. Na Cheikh Sidi Mokhtar dina ci àgg yéen moo ba mu mottalim njàngam. Jëmm ji ngeen di waxtaanee tey itam te ngeen defoon ci waxtaan wu am solo démb, mooy seen Cheikh Awa Balla, bokkoon ci doom yi borom Daaru Muxti yi. Yàlla it baaxe woon ko ndax Cheikhul Khadim moo ko yaral boppam ci njaareem ba noppi ci moom, soo ko yebal mu dem àggali am njàngam. Mu fa jógee dem na Ndar, fekk fa ay naari gànnaar yoo xam ne ñoo ko àggaleel alluwaam, lu mel ni Cheikh Khalil ak Arub ak Bayaan ak yeneen domaines yi nga xam ne mooy gën a kawe ci wàllu njàng. Ba moo njàng ma àgget ba sëñ Touba laajee borom Daaru na ko Cheikh fu mu toll ci njàng moom, mu wax ko ko, mu ne ko nag loolu mënees na caa jaamu Yàlla, na ñibbisi. Daal ko jox ndigal mu ñibbisi. Sëñ Touba ci boppam dël ko Mbàkke Kajoor, mu nekk fa. Waaye am gu mu am ambition boppam ak xam ni yoon wi daan baaxoo def, tax na ba dafa dëkk ab diir, dem sos fi boppam, muy carrière dëkku boppam, muy Daarul Manaan ci 1933 ba waag léegi ma 90 at yu teg benn la. Naka jekk moom musta nangoo toog ci keppaaru borom Daaru Muxti, da ko daan dànd, toog fa di jaamu Yàlla, toog fa di liggéey, te lu mu liggéey indi jox ko borom Daaru Muxti. Ku fonkoon liggéey la. Daanoon faral di dénk nan kenn ku ne ci yéen na nga xam ne yaari kër la am, muy këru àdduna ak këru àllaaxira. Ci këru àdduna lii tax nit ki man faa am teraanga ba du doyadi mooy nangoo liggéey te di ci génn àq Yàlla te bañ koo yàq. Mu ne këru àllaaxira la fay tax am teraanga akum noflaay mooy nangoo jaamu Yàlla, jëfe ndigalal sun borom bi, bàyyi tereem ak yaakaar Cheikhul Khadim. Ñaar yooyu daanoon ko dénk bu baax. Jëmm la woon joo xam ne dafa jëloon léppam teg ko ci alxuraan ak sunna. Tur wi ñu ko tur wi nga xam ne ñu bari daañu ko di way mooy yaa xafar, yaa xafar dunub, dara war lu mu wax foo ko mos a fekk ci àdduna mi ngi def ay istixfar. Ku fonkoon jaamu Yàlla la woon, ku fonkoon xam-xam la woon. Dëkk yi mu sañ ci bari na, waaye fu mu fa mos a sañ ci fu nekk def na fa néegub Yàlla, def fa daaray alxuraan ak fa ñu jàngale xam-xam. Loolu it ci la yar njabootam gépp itam. Ku fonkoon ak taalibe itam. Lu mu mos a liggéey jox na ko Ceerno Birahim, noonu ko borom Daaru daan defale Sëñ Tuubaa. Doonoon koo xam ne it moo doon pekku borom Daaru Muxti. Pekk bu dee ñi ko xamul ci gone yi mooy ab dencukaay, ndax borom daaru bokk na ci bëgg-bëggam barab bi mu bëggoon ne bu sunu boroom jëfandikoo ci moom la ko soob nañ ko fa denc, mooy néeg bi mu doon jaamoo Yàlla, daan fa defee ay i'tikaaf, tuddee ko maqama. Loolu it sëñ Cheikh Awa Balla la ko xamaloon. Bi Yàlla defee dogal bi agsi, fekk sëñ bi génnoon jógee Ndakaaru jaar Bambey, bi mu agsi Daaru Muxti fekk na sunu borom jëfe la ko soob ci waajurum woowee. Yàlla def mu fekk fa ay magam di sëñ Modou Awa Balla mi nga xam ne moo doon taaw borom Daaru Muxti, ak sëñ Modou Abi mi toppoon ci moom ak seeni rakk. Fekkoon na sax ñoom ñu demoon ba amoon yéene yi li ñu baaxoo jëfe ci kilifa gu mag mooy denc ko ci penc ma. Waaye bi sëñ Cheikh Awa Balla accès la wax ne Baytil Maamour bii nga xam ne fa la doon def ay i'tikaaf, daan fa jaamoo Yàlla di waxal na ma boppam ne ma bu fi noppee nekk nañ ko fa denc. Ba ma waxee loolu, sëñ Modou Habib magam daal di ci moo ci njëkk a jël kàddu, ne waaw, nun ñëpp de sëñ bi nu bokk jur, waaye nag Cheikh mi la daan la moom la daan waxal, moo doon pekkam. Ñu daal di bàyyi xalaat ba njëkkoon am, daal di def loolu yi borom daaru santaane. Ba ñu àggee ci war ko taxawee, Yàlla def na am na kilifa yu bari fa nekkoon nga xam ne bokk na ci sëñ Issa Diène, bokkoon na ci ña ko doon waajal. Waaye bañ ko waajalee ba noppi itam, njabootu boppam goog yi, sëñ Cheikh Awa Balla la ñu tànn ne na ko taxawee, maanaam na ko jullee. Loolu lépp it alhamdulilah rabbil alamin rek, tënku gum tënku woon ci siraatal mustaqima te jiital xam-xam ci lépp, tënku ci diine, tënku ci taalibe, moo waral ñu tànnee ko noonee. Kon nag sëñ Cheikh Awa Balla moom ab royukaay la. Daana wax ne man de fi ma teg sama tànk ak ñi ma def ay royukaay mooy ñaar: sama sëriñ ba di Xaadim Rasul ak sama jëwriñ ji di Cheikh Ibrahima Maam Thierno Ibrahima. Fas naa yéene lu ma mën ak lu ma mënul danaa ko def ngir jéem a àgg ci ñoom. Xam naa ne sax xëy na du yomb, xëy na du jàppandi, ndax ñoom sëñ sunu borom ci boppam moo jëfe ci ñoom nam ko soobee. Waaye nag li ma mën lépp su ma ko defee fas yéene àgg fa ñoom, amaana de du ma fa àgg, waaye amaana it ma romb as lëf ñu bare bari. Loolu it bind la boo xam ne noo ngi koy daal jël ci sunu waajur woowee. Nag noo ngi ñaan sunu borom mu doolee koy xéewal ca fee mu nekk, te yoon woowu mu xàlloon awoon ca ba wuji boroomam, sunu borom baaxenu ba nu sax ci rek ci barke Seexul Xadim ak barke borom Daaru Muxti.
Tabarkalla, jërëjëf Mbàkke. Ok, xam naa ne mooy jàpp ne bu fi yemoon sax, tabarkalla rek, liñ doon wut lépp Mbàkke am nañ lu kawe sunu njort. Waaye nag a Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne moom it danañ barkeelu ci ay kàddoom, di professeur ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim, war a wéyal waxtaan wi ci ni ko sëriñ bi ubbee. Cheikh Sidi Muxtaar, kon dañu lay bàyyi it lan nga ñu mën a baaxee ci borom Daaru Muxti ak doomam ju baax ci di sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacké.
Noo ngi tàmbale suñuy kàddu ci ziyaar ak am nuyoo di ko jëmale ci jullit ñëpp, di ci jiital alxalifatul am Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñ boroom yàggal ko fi ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp mu àggale ko te ànd ko ak moom. Waaye di ziyaar bu baax Sëriñ Bachiru Anta Ñang mi nga xamee ne moo fi nekkal boroom Daarul Muxti, di ñaanal suñ waajur wi nga xamee ne moom lañ bokkal jataay bi, suñ boroom itam sàmm ko ba lim yéene liggéeyal waajuram mu matale ko. Waaye di ziyaara Cheikh Abdul Samad mi nga xamee ne ni ko sëriñ bi waxee rek, li ko yitteel mooy tasaare xam-xam ak yoonu murit, te loolu ku ko xam rek ci nga ko xam. Waaw, ku ko xam rek xam ne tasaare yoonu lislaam ak rawatina yoonu murit ak tasaare xam-xam ci loolu rek la nekk. Te site bi mu taxawal firnde la ci, kon dañ koy ñaanal rek suñu borom gën koo dëgëral. Di ndokkeel ñëpp nag ci weeru tedd wi nga xamee ne mooy weeru Shaxbaan, bari ay ngëneel lool, ndax Nisfu Shahban, xam nañ ne ci la taxwiilul xibla amee, maanaam ci leen soppe, ci la suñ borom digle ñuy bu ñuy julli ñuy jëm Màkka, ndax lu ko jiitu Baytul Maqdis leen daan jublu. Waaye ci guddi gi la suñ borom digal jullit ñi bu ndee julleeti ñuy jublu Màkka, ni mu ko waxee ci Suratul Baqara: qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatral masjidil haram. Kon muy weeru màgg, weeru jullit ñëpp, ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp. Waaye itam ñun yoonu murit ñi am ci xaas, ndax ni ko sëriñ bi waxe, nisfu Shahban ci la borom Daarul Muxti njëkk a dajeeg Sëriñ Tuubaa ginnaaw bu mu tukkee. Te ku ne xam na ne bi muy tukki, ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxee ci Minanul Baaxil Qadim, lépp borom daaru la ko dénkoon. Moom la dénkoon njaboot gi, dénk ko waa këram, waaye dénk ko taalibe yi. Am lum ko dénk ci ñoom, te loolu mooy mu wëyal yoon wu mu xàlloon. Ñu tolloon ci jàng alquran, mu jàngal leen alquran, te loolu njabootuk boppam gi foofu lañ tolloon. Waaye ña jàngoon alquran ba pare te war a jàng xam-xam, mu jàngal leen xam-xam. Waaye itam ñu tolloon ci tarbiya ruuxiya, te mooy yar leen, def ci seen xol yi jikkoy lislaam, moom it mu tarbiya leen. Waaw, loolu nag ni ko borom xam-xam yépp seedee, borom Daaru Muxti def ca taxaw taxawaay bu mat sëkk. Waaw, ndax nisfu Shahban bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi ba ñëw Ndar, daf ko woolu, dafa woolu borom Daaru Muxti. Borom Daaru Muxti bi muy dem ànd ak kilifay yoon wi ñu baree baree bari la àndal. Waaye ba mu demee ba nuyoo ba pare, dafa tëjoog borom Daaru Muxti. Nee na dafa tëjoog moom suba gi ba ngoon, mu koy rendre compte ak di ko leeral taxawaay bi mu def ginnaawam. Waaw, ñi koy nettali nee na Sëriñ Tuubaa dafa bég mbégte loo xamee ne àgg na ci wax ne: ah, man de jàpp naa ne boo demoon bàyyi moo fi taxawaay bii du ma ko def, du ma ko man. Kon foofu rek la mbégte yam. Kon foofu la loolu, foofu la mbégte yam. Waaye nag ak loolu lépp, liggéeyub Sëriñ Tuubaa la. Waaw, ndax ni ko sëriñ bi waxe, diggante bi dafa xat te yàgg. Waaw, maanaam diggante bi ni diggante bu yàgg seen diggante, mënoon a wax ne ci taarix mos ñoo gis diggante bu yàggee noonu. Waaw, ndax koo xamee ne laata muy gane àdduna la ko la Maam Mor wax Sëriñ Tuubaa ne ko: kii de bu dee bu ñëwee tey góor, li nga nam ma liggéey ci lislaam dana la ci jàppale, danga ci am ak réussir. Kon loolu diggante bu yàgg la. Waaw, te bi Yàlla dogalee loolu itam, Sëriñ Tuubaa féetewoo ko, Sëriñ Tuubaa féetewoo ko, ndax ni ko sëñ Moussa Ka waxee ci marsiya ba, bi mu gënee àdduna rek dafa bind ab téere borxal ko ca néeg ba, jox ko maam Faati Isa. Waaye yemut foofu, semaine bi yëpp dafa doon wër néeg ba ngir di ko aar ci ay muslaay ak i ñaan ba semaine ba jàll. Bi mu tollee ci dal jàng, Maam Mor Anta Sali yëkkati ko jox ko Sëriñ Touba. Nga xamee ne Sëriñ Touba moo ko jàngal alquran ba mu wattu ko ci at yu néew. Moo ko jàngal xam-xam itam, moo ko jàngal xam-xam ba li doomi soxna war a xam lépp mu xam ko. Waaye daf ko yebal itam ci yeneeni boroomi xam-xam, daf ko yebal ci yeneeni boroomi xam-xam. Ka ca jiitu mooy Sëñ Baraama Jaxate te dëkkoon Njaxate. Waaw, bam fa demee sax, xasida gëm ko nuyoo, loolu rek firndeel ne fees dell gu Maam Cerno feesoon ci xam-xam. Te xasida gu yéeme la ko nuyoo. Foofu yàggu fa, amu fa at sax, Sëñ Tuubaa wooluwaat ko. Ba mu ñëwee mu yebalaat ko ci Xaalima Jaxate Kala. Xaalima Jaxate Kala itam jàngal na Maam Cerno ci ay funoon yu bari. Kon Sëñ Tuubaa daf ko waajal. Bi mu jàngee ba pare itam moo ko tarbiyal boppam, moo ko tarbiyal boppam, taqoog moom. Waaw, tukki yi Sëñ Tuubaa def yépp, mën na wax ne yu ci ëpp daf daan ànd ak moom ci tukki yi. Bi muy dem Ndar di seeti boroom xam-xam yi, dem ca Sëñ As Kamara, xisa boobu ñu bari xam nañ ko. Ngir booba, ngir di ko di yeesal ci moom, bëggoon mu yeesal ko wertul xaadir. Dem nee na Sëñ As xaw koo jafeel, téye ko fa ab diir bu yàgg. Ba Sëñ Tuubaa sax ci la defee an naf wa dur min rahmaani, ci munaasaba boobu la ko waye. Waaw, ndax boobu daf ko bëggoon a téye, jafeel loola, wone ne ko diggante Xadir ak Muusa ci maanaam doo fi jóge lu dul dama laa jox ndigal. Wane ne ko ne Xadir ànde woon ak Muusa, noonu nga war a ànd ak man. Nga xamee ne Sëñ Tuubaa yàgg na fa lool, waaye nag ginnaaw bi moo Sëñ Tuubaa wane na ko lépp ci loxo Yàlla la nekk. An nafa wa durru min rahmaani laysa min al bidaani wa suudaani. Kon yoon woowu boroom daaru la àndaloon. Nga xamee ne taxaw gëm taxawoon nag moom dafa jeexitaloon ci boroom daaru. Waaw, moo taxoon yan bi mu ko yan mu àttan ko. Boroom daaru itam nekkoon ku am pasteef, ku bëggoon Sëriñ Tuuba. Dafa boloon sharia ak xaqiqa, sharia ak xaqiqa, ndax ni ko Sëriñ Tuuba santaane, usikum bi shariatil mutahara maa ma tayassara lakum min al xaqiqatil munawwara. Noonu la ko Sëriñ Tuuba santaane. Dafa digal taalibe yépp ñi tënku ci sharia ak la nga xamee ne moo jàppandi ci xaqiqa. Sharia mooy lislaam, xaqiqa nag mooy nga sellal ko, lépp looy def nga def ko ngir Yàlla. Boroom daaru nag Yàlla daf ko baaxe woon mu boole ñaar yi. Moo tax sëñ Mouhamad Lamine Diop ci téere bi Irwa un Nadim nee na buñ daan joxe misaal ci ku jub, neen ci boroom daaru lañ ko daan joxe. Kaana yudrabu bihil masal fil istiqaama. Te istiqaama nag mooy lépp. Waaw, istiqaama moo dajale lépp. Ndax Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ne waalam bi anna al istiqaama nihayatul wilayati wal karaama. Nee na istiqaama moo gën a, mooy martaba bi gën a kawe ci ak wilaaya ak karaama. Waaw, ndax ñu bari jàpp na ne waliyu mooy kii def ay xar baax. Sëriñ Tuubaa nee na waliyu wi martabaam gën a kawe mooy ki jub. Waaw. Boroom daaru nag loolu la ko Sëriñ Tuubaa loolu la defoon ci moom. Moo tax dafa bëggoon Sëriñ Tuubaa, daf ko bëggoon ba jeex tàkk ci moom. Waaw, loolu moo tax am na lettre yoo xamee ne lam ci bind mooy ayyuhal masbuux bi xubbina, moo na yow yaay ki nga xamee ne bu doon cofeel paaka la, dañ laa rendi ca paaka ba. Waaw, maanaam ni mu amee woon lislaam, noonu la amee woon ak taalibe, noonu la amee woon ak taalibe. Te liy firndeel taalibe gi mooy Sëriñ Tuubaa daf ko toqi woon ci liggéey bi mu koy bàyyi ak njaboot gi, dana ko maa ngi lay dénk mbay, ndax ku ne xam ne ne mbay dafa bokk ci métier yi gën a barkeel, waaye métier yi gën a dagan, métier yi gën a dagan. Ndax tasawuf moom, ni ñu koy waxee, lekk lu lew daf ci am solo, ndax ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, jaamu Yàlla duñ ko nangu lu dul la ngay jëfandikoo dafa lew. Yaa ayyuha rusulu kulu mina tayyibaati wa'malu saalihan. Suñ boroom dafa digal yonent yi ne leen na ngeen jëfandikoo lu lew te ngeen jaamu ma. Kon loolu, jëfandikoo lu lew moo jiitu jaamu Yàlla. Moo tax li ngay lekk bu lewut, sa jaamu Yàlla kenn du ko nangu. Te métier yépp, mbay mën nañu wax ne moo ci gën a lew. Loola taxoon Sëriñ Tuubaa digal ko ko, ne ko bu la neexee, ndax boobu Mbàkke Bari la woon, Mbàkke Bari la ko bàyyi woon ak njaboot gi. Mu ne ko bu la neexee, bu mën ngaa dem ak njaboot gi fa la soob, fépp foo xamee ne mën nga leen faa yore rek, mën nga faa dem ak ñoom. Moo tax ba mu fay jógee booba ci dafa fekk nawet bi cate, nga xam ne borom daaru ba nawet ba jàllee rek la ñëw Mbàkke Bawol ak njaboot gi. Nga xamee ne coono bu nekk daj na ko. Ñu ngi nettali ne Cheikh Saliou Mbàkke radiallahu taala anhu nee na am na bis boo xamee ne àgg nañ ci ak tumuranke ba tax ñi fanaan ci am sàq moom njabootu Sëriñ Tuubaa. Waaw, ndax amuñu woon fu nekk. Waaw, dañ ko bañ sax ba fi ñu leen daggaloon pàkkub jinne la. Fi ñu leen daggaloon, nga xamee ne balaa bu metti, taalibe yu bari ak njabootu sëñ bi sax am na ñu ci sonnoon lool, ni ko sëñ Moussa waxee ci marché bi, nga xamee ne borom Daaru Muxti nee na njàmbaar geeg fit wi, waaye booba la mas a jooy. Nga xam ne ci la ñaan suñ borom ne ko sëñ Tuubaa bu naree ñëw ma koy laaxaan, na nga jël sama bakkan, jël sama bakkanu waajur, jël sama bakkanu njaboot. Waaw, nga xam ne dafa jote woon boppam ak njabootam ci doomu Sëriñ Tuubaa yi. Nga xam ne kon lu ne daj na ko, lu ne lu ne lu ne lu ne daj na ko. Waaye liggéey boobu ma doon wax, lépp lu masaan liggéey, Sëriñ Tuubaa la koy jox ak njabootam. Bu ci génnee ak suñ borom yi, Sëriñ Tuubaa la koy jox ak njabootam. Kon cofeel gu mu amoon ci Sëriñ Tuubaa yemutoon fenn. Waaw, looloo tax Sëriñ Tuubaa gërëmoon ko, te loolu daf ko bind ci ay lettres yu bari. Bokk na ci rek lettre ba muy wax na: mata taqaaw aynuka ala hadihi risala faalam bi anna saaxibaha radin anka ridaan la suxta baadahu abadan, wa annahu yatlub min Allahi taala laka ma yaxbituka fiihi amsaaluka, fa tib nafsan wa qarri aynan, wala na mu ko waxe.
Maanaam daal mooy loolu. Nee na ko bu sa bët tegee ci bataaxal bi, na nga xam ne gërëm naa la ngërëm loo xamee ne mer dootu ca topp, te maa ngi lay sàkkul ca suñ borom loo xamee ne say moroom dana la ci ñee. Kon na sa xel dal, na nga bég. Kon Sëriñ Tuubaa dafa làqoon ngërëmam. Loolu kon loolu moo waral bis bi. Kon mu nekk royukaay ci yoonu murit, moom borom Daarul Muxti. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa daf ko doyloo woon. Waaw, ba tax na ci dundam lépp lu ko ñoroon wala lépp lu mu daan liggéeylu, borom daaru la ci daan jiital, moo daan jiite taalibe yi ci liggéey boobu. Kon dañuy ñaan rek suñ borom àgg lañ ci bis bi ak jàmm, te lépp loo xamee ne def nañ ko ci ay jaamu Yàlla, suñ borom nangu ko te jotale ko borom Daarul Muxti, te sàmm njaboot gi bu baax. Waa Cheikh Sidi Muxtaar moom it mën nañ ci ñëw rek, moom it ni ko sëriñ bi waxe, dañ koo waajal. Maanaam dafa bokk ci ñi nga xamee ne jaar nañ àdduna, waaye dañ fee bàyyi ay jeexit yoo xamee ne dootu fa jug mukk. Dañ fee amoon ay taxawaay yoo xamee ne bàyyi fi loo xamee ne ba ilaa yawmi diin dootu fi jug. Te loolu ñëpp teg nañ ci seen bët. Sëriñ Cheikh Awa Balla liggéeyam dootu fi jug ba mukk. Waaw, loolu nag li ko waral, ndax boo xoolee dëkk yim sanc ak daara yim sanc, yooyu yëpp dootu fa jug bu mukk. Waaye itam ñi mu jubal ak ñi mu gindi ak ñi mu yar, waaw, ñooñu itam dootuñ fi jug ba mukk. Waaw, noonu loolu li ko waral nag, waajtaay gun ko waajaloon la. Waajtaay gun ko waajaloon la. Danoo wax ne bi mu tollee ci jàng alquran, borom Daaru Muxti daf ko jox sëriñ Modou Moustapha. Sëriñ Modou Moustapha la ko jox, te loolu xanaa fay bor la, ndax sëñ Modou Moustapha lu nekk ci moom rek borom daaru ko ca def. Waaw, sëñ Modou Moustapha mook sëñ Fàllu ak sëñ Masamba ak ñu bari ci njaboot gi, borom daaru moo leen jàngal, moo leen yar. Ni ko Cheikh Mouhamadul Fadal daan seede, borom daaru dunoo jàngal ba nu ar, mu yar ñu ba nu nër, mu yeenu ba nu jar. Waaw. Kon bu yëkkatee sëñ Cheikh Awa Balla jox ko sëñ Modou Moustapha, kon loolu fay bor lay doon. Nga xamee ne ki jàngal sëñ Cheikh Awa Balla alxuraan, ci ndigalu sëñ Modou Moustapha la ko jàngale. Waaw, ba mu wattoo alxuraan, borom Daarul Muxti moo ko jàngalal boppam xam-xam. Bi mu jàngee xam-xam ba li ma tax li doomi soxna ma taxam lépp ba xam ko, dafa ni ko sëñ bi waxee, dafa amoon ambition, dafa laxas dem Ndar ci naari gànnaar ya fa nekkoon ngir xam-xam yi nga xamee ne ak si wutoon Sénégal mu ko fay mottali. Waaw, nga xam ne ni mu ñëwaatee ci sëriñ bi mooy neen borom daaru daa ñëw Njaareem, gisanteeg sëñ bi. Sëñ bi laaj ko nag: "Ana Cheikh?" Mu ne ko: "Ah, moom de ma nga Ndar di mottali xam-xamam." Mu ne ko: "Nee leen ko mu ñëw, wool leen ma ko." Ba mu ñëwee, sëñ bi taxaw ak moom, def ca moom la mu def, mu nga xam ne sëñ bi itam moo ko tarbiya. Foofu la nekkoon ak sëñ Basiru ak ña fa nekkoon ak ñoom. Nga xam ne sëñ bi moo ko yaral boppam, moo ko yaral boppam. Waaw, loolu nag moo taxoon mu mënoon a jaamu Yàlla lool. Nekkoon aabid. Ginnaaw bu mu nekkee aalim, xam-xam bi mu amoon da ko daan jëfe. Loolu nag moo nekkoon aabid. Te loolu li ci firnde rek Tur woowu sëñ bi wax ne moom lañ ko daan tuddee mooy yaa Gafaar. Waaw, maanaam saa su saa dafa fokkoon tudd Yàlla. Waaw, saa su nekk làmmiñ wi da daan tooy ci tudd Yàlla. Li nga xamee ne noonu la ko Sayyidatuna Aïcha waxe ne kaana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yazkurullaha fi kulli axyaanihi. Waaw, nee na yonent ba sallallahu alayhi wa sallam saa su nekk da daan tudd Yàlla, saa su nekk. Te loolu tudd Yàlla, ndax bun xoolee daanaka jaamu Yàlla yépp tudd Yàlla la. Waaw, mooy jaamu Yàlla gi nga xamee ne bi ko Yàlla di santaane wutalu ko waxtu, wutalu ko ab dayo. Waaw, yaa alladina amanu zkurullaha zikran kathiran la wax, na ngeen di tudd Yàlla lu bari. Am foo xamee ne dana wa yazkuruna llaaha qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim. Nee na saxaaba yi lim leen tagge mooy dañuy tudd Yàlla buñ toogee, buñ taxawee ak buñ tëddee. Mooy loolu ci jamono ju nekk rek. Waaw. Kon bari gu muy gu nekkoon abid ak bari gum daan bari jaamu Yàlla, loolu dafa am lu mu ko jural, te loolu mooy jikko ju rafet. Buñ xoolee meññitum jaamu Yàlla mooy jikko ju rafet. Waaw, Alxuraan jaamu Yàlla yépp dafa am xikma, maanaam lu suñ borom santaane rek dafa am njariñ. Nit ki daf caa war a watte meññet, daf caa war a jariñoo. Booy xool julli bi mu koy santaane, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala zikrullahi akbar. Nee na julli day dox diggante nit ki ak jëf lu baaxut. Koor itam noonu la, laallakum tattaqun, kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Nee na dama santaane ngeen woor ni ma ko sant ñi leen fa jiitu woon. Ana lu tax? Ngir mu jural leen ragal Yàlla. Natt asaka itam am na lu mu ci jublu. Lu mu ci jublu mooy xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Nee na nga jël ci ñoom asaka. Ana lu tax? Ngir nga laabal ci seeni xol bëgg alal ak nay. Ndax xol moom suñ borom dafa def uur te bëgg lu dul Yàlla. Waaw, ndax li ñu naan loo bëgg rek mu moom la. Kon xol wuur te bëgg lu dul Yàlla. Moo tax al murid mooy ki nga xamee ne Yàlla la bëgg ci xolam. Waaw, day jaamu Yàlla di liggéey, waaye xol bi alal du ci nekk, jaamu Yàlla moo ci bëgg, Yàlla moo ci nekk. Kon asaka loolu la war a jural nit ki. Aj màkk itam, fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil xaj. Nee na suñ borom nee na aj Màkka, jëf yu ñaaw wala wax ju ñaaw, nee na bu leen ko boole ci aj màkk. Kon loolu, kon ci gàttal daal, jaamu Yàlla yi jikko ju rafet la war a jural nit ki. Suñ Cheikh Awa Balla nag loolu la ko juraloon. Loolu te loolu li ciy firnde mooy mbooloo mi àndoon ak moom, ndax kenn ëpp ko woon mbooloo. Mbooloo nag bu nu taqee ak yow rek sa jikko la. Waaw, mbooloo bokk na ci lim daan wax, nit dafa war a defar jikko, dafa war a defar jëmmam ba ku ko gis bëgg ko, waaye defar jikkoom ba ku jaxasoog moom dootoo ko mën a muñ. Waaw, ku jaxasoog moom, ndax ànd moom bu yàggee rek jikko jala. Waaw, moom mus nekkutoon xalifa, waaye xalifa yi ëppale woon koon dara. Moom ak sëñ Basiru ak sëñ Tàkko Nekk ñu woon xalifa ci seeni kër yi waajur, waaye xalifa yi ëpp leen woon mbooloo. Waaw, booy xool li mu sanc ci ay dëkk ak kër yim def, ndax mën nañoo wax ne dëkki taax yépp yu ci ëpp amoon na fa ay kër. Te loolu jublu ci woon àdduna, waaye tasaare njàngaleem Serigne Touba rek la ci jublu woon. Waaw, bu xoolee Tiwaawoon am na fa ab quartier, def na fa am quartier. Waaw, kon daal moom bari na yoo xamee ne war nañ koo jàng ci moom daal. Waaw, rawatina ci jamono jii nga xamee ne nit ñi danoo nekk danoo toll ci crise de valeur. Waaw, nit ñi danoo manqué ay royukaay, te royukaay nag mënut a ñàkk, ndax bu mënoon a ñàkk ngën gi mbindeef ñàkk ko. Waaye bu delloo ci alxuraan dañuy gis suñ borom di nett li jaar-jaar yonent yi, di ko nett li Seydina Muhammad. Kadalika naqussu alayka min anbaai rusuli ma nuthabitu bihi fuaadaka. Nee na ko maa ngi lay nettali jaar-jaar yonent yi ak seeni kiimaan. Ana lu tax? Ngir nga jële ci ak dëgër, ndax ñoom coono danoo jànkonte ak ay coono, waaye yooyu yëpp dañ ko surmonté woon. Waaw, dañ ko surmonté woon ba diine jëmu leen, ngor jëmu leen. Waaw, diine jëmu leen, ngor jëmu leen. Kon royukaay mënut a ñàkk. Waaw, sëñ Cheikh Awa Balla nag, waaw, royukaay la woon. Royukaay la woon ci xam-xam, royukaay la woon ci jaamu yàlla, royukaay la woon ci jikko yu rafet. Waaw, te loolu nag mooy ak murit. Murit moom ñett yooyu rek la. Waaw, xam-xam, jaamu yàlla ak jikko yu rafet. Waaw, kon daal dañuy ñaan rek suñ borom fayal ñu ko, yokk ko yërmande ak njéggal, waaw, te sàmm njaboot gi bu baax a baax a baax, te yoon wi mu xàlloon suñ borom xiir ñu ca. Waaw, te ñu di ziyaare sëñ Abdou Samad bu baax nag, di waaw di feddal suñ lépp rek, ndax waajur la ci ñun, nijaay la ci ñun. Waaw, di ñaan suñ borom dëgëral ko baax, di ñaanal jullit ñëpp. Waaw, bis bi ñu dëgmal suñ borom àggal nañ ci ak jàmm, di màggalu Daarul Muxti, te luñ ci def rek suñ borom nangu ko te jotale ci borom Daarul Muxti ak waa kër Sëriñ Tuubaa yëpp rek. Waaw, ñu jégalu bu baax. Asalaamaaleykum.
Jeexit yi nga xam itam ñi mu doon waxtaane bàyyi nañu ko fi, ñi ngi fiy tegee kenn ku ci nekk fi mu daaneel ay kàddoom mooy am na ay dars yu am solo yoo xam ne waras na ko cee mën a jànge, te bu nuy wuti itam ay référence bu saa bu nu geesoo gis lu sës rëkk ci ñun loo xam ne mën nañ cee dem def ko ay delluwaay, wut ci ñoom ay royukaay yu baax a baax a baax a baax. Kon yàlla na sama borom dëgëral ko. Sëriñ bi itam noo ngi ñaan suñu borom dëgëral ko bu baax a baax, sëriñ Mahfouz yàggal ko sunu kanam, may ko fan gudd ak wér. Yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéey bi, muy liggéeyu Cheikhul Khadim bi, rawatina ci kër gii nu ko fekk muy kër Laylatul Xadr, kër Soxna Maymuna Mbàkke, di kër gu am cosaan, di kër gu barkeel. Sama borom mottali yéenam yépp rek. Bëgguñu di gëj a dégg kàddoom gi, ndax kàddoom gi kàddu soññe la bu baax a baax a baax. Saa bu nu ko déggee rek delluwaat bu baax a baax, jaajuwaat, mu nekk lu ama am solo ci ñun. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mouhamed Bachir Amar feggoo nag sama naataango sëñ Koso Sey, Omar Sarr ci caméra bi ak sëñ Maam Thierno, ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Kon ci kanam tuuti incha allah ci yeneen i jotaay dana feeñaat lépp rek tënku ci wàccaayu màggalu Daarul Muxti fii ci seen télévision As-Samadiyya TV. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.